Ci teewlu bi seen émission waxtaan waxtaaj, am mbégte dellusiwaat. Tey nañu changé décor tuuti, te changement décor bi sax dina tax ba ñu mën a gis t-shirt rappel à na buñ toogoon suñu bee du mën a feeñ.
Feeñ, voilà. Yàlla sama waay la.
Xaytu Yàlla nga.
Waaw, Yàlla sama
Waaye léegi rappel à l'ordre bii, mon frère Karim, ma ngi nuyu Karim Xrum Xax, di nuyu nag tey moom tardewul moom, tey moom ñu ñoo am ay quelques kii réglage technique yu ñuy def. Moo tax mu demee noonu, mais moom je te 15 heures yi moom gis naa ne mi ngi ci góorgóorlu di ko respecté. Public Note ñu leen nuyu, May Thiaw 365 TV, Marie Jo Kane, Ñang Fall, maam ngeen tasaare ñu nuyoo yi ci Public Note yëpp yëpp. Mon frère, namm nañ la, jox la sa wàccuwaay, di la ziar, ñëwal ñu si rappel à l'ordre, t-shirt bi nu mu yànj na de.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Sista, maa ngi lay d'abord maa ngi lay ziar. Di la nuyu, di la ñaanal jàmm.
Jërëjëf, Amiin yaa rabbi, di la ko delloo.
Di ñaanal Sénégal yëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Liñ fi lépp lu ñu fi wax, xam nga, Yàlla defal ñu ci barke.
Amiin yaa rabbi.
Ci lépp teg ko ci jël luy jëriñ Sénégal. Te Yàlla musal ñu ci wax ci lu ñu nit yu baax yi di xeebe. Dama ci préciser à chaque fois, Et que dimbali ñu ba may ñu clairvoyance, dimbali aussi Sénégalais yi ñu comprendre quoi ñun yéene bi ñu am ci Sénégal, parce que loolu rek moo am solo, parce que nit ñi moom, ma sœur, ci yéene rek la ñu rawante.
Surtout ça, surtout ça. Absolument, absolument.
Waaw nag, Yàlla ñu Yàlla dimbali ba lépp loo xam ne daal yéene nañ ko suñu bopp, ñu am force yéene ko ñëpp.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm Sénégal, defal ko yëpp ku yeewoo rek fi Sénégal, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak koo mën a doon nag.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Waaw, donc déjà dama lay ziar, di la bëggee. Bon, xam nga, rappel alors t-shirt yi nii mooy ñun mooy suñu source de revenu ak carte de membre yi. Comprendre nga? Léegi ñun dañuy defar ay t-shirt Lacoste, mais Lacoste yi ñun ñu ngi koy jaayee 15 000. Xam nga Lacoste yi jarul 15 000 nag, bu ñu waxante dëgg rek. Maanaam Lacoste yi bu cher ba cher, 8000 nga koy jaayee, 9000 ba 10 000 Mais gars yi dañ siy jàpp, merci, soutien la.
Waaw, mais pour kii la. Soutien la.
Bon, je pense que li gën, xam nga, léegi ngay tàll ay loxo.
Waaw, nii moo gën.
Mën moo gën.
Waaw, et ku la bëgg a jàppale.
Merci.
Ku bëgg a doxal loxo ci combat bi, bëgg a dolli.
Voilà, donc
Gis nañ fi ay cagnotte tey mu ngeen def cagnotte, def leen cagnotte. Fii amoon na fi ay cagnotte.
Non, cagnotte bi ngeen ci Yàlla da cey lii ci cagnotte.
Cey cagnotte.
Cey cagnotte. Déjà dañuy wax gars yi ne leen carte de membre yi aussi am na bu 10 000, am bu 2000, am bu 1000 francs, ku nekk xam nga sa doole toll. T-shirt yi aussi am na yu 10 000. Donc vous voyez ce que je veux dire.
10 000 ak 15 000.
Waaw.
Te bii moom Lacoste la moom, xanaa bii mooy 15 000.
Lacoste yi mooy 15 000.
Waaw, les t-shirt coton naa
Donc loolu mooy loolu mooy message bi nga xam ne daal vraiment lancé nañ ko si képp koo xamante ni bëgg nga vraiment jàpp si affaire yi. Bon, message boobu lañ ci lancé quoi. D'abord dafa am benn numéro boo xam ne mu koy bëgg joxe nii sax.
Waaw, joxeel.
Xam nga tout le temps, xam nga, numéro sama waa ji Kopa. 77 la.
77.
Xaaral ma.
Ku bëgg kon dugg ci combat bi.
Waaw, ku bëgg jàpp si affaire yi, renseignement, xam nga yooyu yëpp maanaam daal.
jàpp ci affaire yi, rappel à l'ordre, Waaw, ngeen woote.
Voilà.
Dooleel sunu frères yi, ndax ñoom askan wi lañ fi nekkal. Te kenn nekku seen ginnaaw nag, contrairement à ce que les gens disent, kenn nekku seen ginnaaw.
Ah non, gars yi moom seen.
Waaw, léegi nag fi mu ne te nag.
Kenn mënu fexe ba kenn du wax, gars yi moom kenn mënu fexe ba duñu wax.
Déedéet. Saako bu deful dara sa doo taxaw, te comme bu combat nag dafa laaj moyen.
Loolu am solo.
Waaw.
Donc 77 599.
599.
35 22.
35 22, 77.
599.
599 35, boo ma ko yónnee ma jox xale ji teg ko ci écran bi.
Ok, voilà, noonu lay demee.
Waaw, mu gën a simple. Kon daal numéro bi gars yi di joxe, bu ko defee képp koo xam ne nii bëgg nga liggéey bi gën a ñoŋ, gën a jekk, nga woote fa, commandé t-shirt yi. Ndax nu ñuy wax tout le temps, roof yàqul jën te ñambaas yàqul Kon combat bi nag, bu leen neexoon ñu woote ay cagnotte wala benn multimilliardaire ñëw nekk seen ginnaaw dooleel leen, mu gën a simple, ndax fii lu ne am na fi.
Dëgg la.
Waaye ñoom bu ñu préféré dafa ay t-shirt di jaay.
Waaw,
di jaay ay carte membre.
Voilà.
Loolu wax dëgg fa Yàlla, kooku jub mënu ko weesu, jub jubal jubanti. Ñoo ko woote, ñoom ñi ko woote, ñun ñi askan wi, wax dëgg fa Yàlla, nuñ ko gëmee ak nuñ koy wëyalee, ñoom ñi ko wootee nodd ko. Pare nañ ci, bañ ko wootee nañ ci pare.
Kese.
Waaw, ñoom nag ñu mën a créer ay slogan lañ, man dama leen bëgg Ñoo fi ne focus, ñun ñu ngi focus.
ci ay ci slogan de. Mais xam nga ñoom dañuy xam nga ñoom xam nga lu gars yi comprendre wul ak Pastef, dama la koy wax nga comprendre ko, ñu bëri xamuñ ko. En réalité Pastef, combat wu Y'en a marre lañ capitaliser. Idéologie, xam nga ñun ñoo indi hip hop bi ci politique bi. Xam nga Y'en a marre moo indi style hip hop ci politique bi, ay slogan, ay doggal yi, ay xam nga, ay sama carte, sama gànnaay.
Ay sa yooyu loolu style rap la, rap bi, rap moo mel noonu. Rappeurs yi ñoo am inspiration yooyu.
Waaw, loolu moom.
Léegi Y'en a marre, chaque programme bi ñu ko daan def, yii ngay gis ni yëpp, ñun ñëpp Y'en a marre moo ñu ko jàngal. Y'en a marre, da ngay gis ni rappeurs yëpp dañu daan toog, xam nga rappeur dañu ay ci, dañu am inspiration.
Dëgg la.
Dañu daan toog ñun ñëpp, da ngay gis ni yi ci ëpp ay rappeurs la ñu doon. Alors dañu doon am ay inspiration yoo xamante ni inspiration bi dañ ko doon def si programme bu ñuy teg rek, day am lu ñu koy tuddee. Danaan am ay compilation, am ay son yu ñu ciy def, am ci yooyu yëpp programme yoo xam ni c'était carrément dafa am wàllu mbedd bi quoi, wàllu hip hop. Pastef, liggéeyu Y'en a marre lañ capitalisé.
Waaw, moo taxit de.
Moo tax ñu ñëw idéologie yi gars yi Y'en a marre, xam nga seen erreur Y'en a marre mooy ñoom dañ ne woon duñ dugg ci institution yi, c'est-à-dire C'est-à-dire xam nga man d'accord naa sax ñu bañ a dem ci wàllu ay côté nomination wala ñu leen nommé par ay décret présidentiel, mais dañu waroon fexe am accès ci parlement bi.
Mais après loo mën a yàq nag. Dëgg la.
Exister quoi en tant que Y'en a marre, mu nekk am gën a dëgëral Y'en a marre. Loolu doon na bokk ci lu leen di gën a dimbali ci combat yi ba tey nii. Xam nga politique yi dañu bëri ay ndëgg sërëx. Moo tax à chaque fois pour nga mën a jàkkaarloog ñoom, yow il faut nga am lu ci yow taxaw foo xamante ni ci institution yi, foo xamante ni yow da ngay gën a mën a heure yi waroon na fekk beneen niveau la Y'en a marre di toll ci école. Ñun ñëpp Y'en a marre ñu formé. Mais Y'en a marre moom li mu ci bénéficié wu mooy peut-être ñun bu ñu sérieux wulee, peut-être xanaa ñu sérieux rek, mais ñi nga xam sérieux wu ñëpp du ñu wax ni Y'en a marre ci lañ bénéficié. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante dëgg te Yàlla rek tax, ñu ci bëri Y'en a marre moo leen defar.
Waaw, loolu am na, waaye nag ñoo yàq kii régie.
Y'en a marre moo leen defar.
Xool leen li may yónnee ak li may bindal.
Waaw, Y'en a marre, Y'en a marre donc loolu moo tax ma ne moom lañ capitaliser. Moo tax ñoom ñuy ñëw di signer ay slogan, mais ñun bi ñu nekkee Y'en a marre, bu ñu tegee slogan dañ ko daan dox. Comme par exemple ñun tey rappel alors ay nitu dëgg, bu ñu tegee Y'en a marre par exemple kii ca jamonoy Imam Ndaw, programme bi ñu tegoon bi ñuy xeexaat Imam Ndaw, ñu ngi ko tuddee woon Teggi Tuuma.
Teggi tuuma.
Teggi Tuuma, Teggi Tuuma. Dañ doon dem di def ay proximité, di def ay waxtaan ci képp koo xam ne parent détenu nga si ñu arrêté woon ci waa dossier boobu noonu. Donc waxtaan ak waa koñ bi, expliquer leen problème mu Imam Ndaw, problème mu ñeneen ñi ñu jàppaat, ay ñoom Moustapha Diatta, def ci sound, clipé ko, wax ci problème mu terrorisme, wax ci àdduna bi. C'est que loolu dafa bokk ci ñun ni ñuy xeet suñu xeetu communication en tant que ay artiste ak noonu lañu ko doon dundee quoi, tu vois.
Et puis xam nga cette dose artistique moo def seen différence.
C'est très important.
Waaw, parce que artistique boobu moo tax yéen da ngeen regard bi ngeen am sur les ci yëf yi dafay utee ak regard yu ñeneen.
Du bokk, du bokk.
Waaw, du benn. Ba pare yéen expression artistique bi ngeen koy àndal.
Waaw, du bokk, waaw, day gën a kii.
Waaw, day ëpp doole.
Après day mën a gën a yóbbu jeunesse bi. Tey boo seetee, boo gisee ñu naan Pastef jeunesse bi yëpp ñoo leen topp, jeunesse ñoo leen topp, loolu du dara, parce que dañu jël style jeunesse bi rek la. Dañoo fekk si jeunesse bi ci li ñuy jooy, ñu ñëw ne ñoom mën nañ ko porter ci institution yi.
Ñëw na récupérer nag.
Après clignoter gauche, jàdd droite.
Waaw, moo tax it tey jii Rappel à l'ordre juddu.
Moo tax. Waaw.
Mais mon frère, oui, rappel à l'ordre, woote war ngeen fi ci lu rëy samedi bi passé, mooy lancement
officiel rappel.
Officiel bi mu ànd ak ay panel ak yu mel noonu. Après man sax après laay doo gis vidéo bi nekk de gars yi dañu leen ndar kepp.
Waaw, xam nga affaire yi au fait dafa am benn, dafa am ñaari si am. Benn bi déjà dañ koy du ma si bëgg di prononcé wu trop ndax hôtel bi ak hôtel yi, xam nga.
Waaw, dëgg la.
Déjà ay société privée lañ yoo xamante ni bu ñu waxee da ngay comprendre quoi, nit ñi am na nooy defee rek yow ñoom sax koy tooñ.
seen yoon nekk si Ñoom nga yàq.
Donc beneen bi mooy aussi am na ay bon, am na ay quelques erreurs yu am si ñun ni ñu programmé woon, li ñu jotoon waxante waroon ko def. Mais ñun bi ñuy comprendre carrément ne ñun ndekete gars yi bon li ñuy jiitu si yëpp. Résidence Mamour bi mu cóolee, dañoo dem, xam nga résidence Mamour Fun City moo stop. Dañoo dem Fun City, Fun City bañ. Ñu jógee Fun City, xam nga Fun City après hôtel VDN moo ci topp. Ñu wax ne ñoo den de.
Yëpp ñoo
Après ma dem hôtel VDN, hôtel VDN bañ. Après ñu ne ok, grawul.
Lépp le même jour.
Lépp le même jour.
Tey da nga ñëw pour fay.
Waaw, bien sûr. Ñu jógee hôtel VDN, ñu ne léegi ñu ne kon nañ dem Good Red. Ñu dem Good Red, ñu dem Good Red. Good Red nag fa la ñu xam nga waxtaan bi fa la gën a yaatoo quoi. Après ci la ne gars yi xam nga lan la, nañ annulé, ñu xoolaat programme bi, parce que déjà préparation programme bi yombul. Lettres yi, lettre d'envoi yi nga xam def nañ ko, xam nga ñi nga xam ne leen invité yi, tout ça yooyu liggéey la laaj. Dama ne gars yi comme dañu changé date bi, changé lépp, dañ ko war nañ ci toogaat, ñu war a def AG ak rappel à l'ordre bi, AG bu mag. Alors li yëpp ay affaire yoo xam dañ ko joboon pour jaay ko ci jour bi, xam nga ak Non, bien sûr, bien sûr, bien sûr.
Te xam nga jour bi dina gën a bëri.
Bon, y avait bon ñi ñu invité woon, dañu invité woon képp koo xam ne jàpp nañu yow mën ngaa jëriñ Sénégal. Ñëpp woo nañ leen. Képp kuy kilifa ci réew mi, ñu gis ni yow am nga wàll ci réew mi, woo nañ la. Donc te loolu vraiment après on s'est concerté, bi ñu waxtaanee ñu gis ni comme lii faussé na ko demee na ni Yàlla moo ko namee ni, buñ xëccoo, buñ ci def wax ju bari, buñ ci def dara, nañ fexe incha Allah ñu gën a préparé waat. Xam nga ce n'est que partie remise. Après ñu gën a concerté wu, gën a waxtaan ci loolu lañ nekk. Moo tax am nañu réunion AG bu mag bu ñu war a def. Bu ñu ko defee incha Allah après dinañ wax carrément lan la ñuy def, fan lañ jëm.
Tu vois, noonu la demee. Maa ngi gis aussi Barth def nañ ko même chose. Moom tamit mi ngi def si conférence de presse am, ndeysaan, si siège am di expliquer possibilité yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy, maanaam ni ñu fexee ba ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi nekk indépendant te ànduñoo ak ñoom, gëm suñu bopp, taxaw di jàkkaarloog ñoom pour les rappeler à l'ordre.
Ni ñuy yàqalee.
Ñu ñuy fàttee bunt yi nga xam ne loolu Macky Sall doon na ko def, mais ñemewu ko woon. C'est-à-dire Macky Sall ba mu koy def da doon daaw ko ñeme dëggal di ko fësal.
Waaw, ñii nag ñoom.
Mais ñi dañ cee boole lu doy waar. Fonction wu état bokkul ak parti politique. Bu fekkee ni dëgg-dëggantaan nag généraux yi ci kilifteefu liveur yi la ñuy mujjee, mais kon loolu mu li xew Mali moo fi xew, li xew Guinée xew fi, li xew feneen ak feneen xew fi, ay dëkk yoo xam kenn mënu ko contrôler. Tu vois ce que je veux dire? Donc c'est des choses yoo xam dañ koy gérer. Donc man loolu laa bëgg moom ñoom sénégalais yi, waxuma sax Ousmane Sonko, mais sénégalais yi comprendre ko. Mën nañ juum nag, institution yi mën na am, du ñàkk ay kii, du ñàkk ay, mais am na yoo xam ne gars yi dañ ko daan gérer. Am na yoo xam ne musul am. Ousmane Sonko taxaw na, ñëw taxaw di nuyu benn gendarme, gendarme ne ko badji xaw ma sax, mu ne enfin un Joola.
Waaw.
Mais loolu c'est loolu xola, loolu Joola yi nekk ci armée bi yëpp a koy mere. C'est-à-dire moom comprendre loolu ni ci armée amul loolu, amul ay enfin Joola, armée xamuñu yooyu, ñëpp a yem foofu. Ay, c'est-à-dire ordre moo fay taxaw, c'est-à-dire dañ armée sénégalaise, c'est très bien géré, amul, xamuñu caaxaan, xam nekkuñ si yooyu.
Moom xamul affaire état.
Léegi loolu nag buñ ko fekkee gars yi dañ koy jéem mettre les points sur les i, te moom comprendre loolu, jàpp na ni liveur yeeg saagakatu ndey yeeg marché leen bi, ñoom mën nañ ko gérer. Xam nga marché leen nawet bi mën nañ ko gérer Sénégal ba ñëpp topp ci ginnaawam, ba Diomaye rëpp sukk topp ko, Karim Xrum Xaax rëpp sukk topp ko, gendarme rëpp sukk. Non là, il se trompe, il se trompe.
Loolu la gëm ah.
Mais loolu la gëm. Boo xoolee Ousmane Sonko ni wax, da nga xam ne kii dafa gëm ni moom ful ba ko toppoon ci Adji Sarr ba Ña doon xeex ak moom pour moom, ñooñu ba tey ñi ngi pare pour dee pour moom quoi, pour topp ko, pour moom mu doxal.
Ba tey ñoo fi nekk. Mais est-ce que nag tamit nekkul tamit ful loolu, ful boobu mu foog ne ba tey ñu ngi ci ginnaaw, mais moom lay nappee Diomaye.
Mais moom lay xuuxalee Diomaye. Mais yow seetlu woo ñan ñoo génn di def conférence de presse yi?
Ñoom.
Gisoo les détenus là, les anciens détenus def ay conférence de presse naan Diomaye bu fekkee da ngay baaleeg ñun baale wu ñoog sa doom moo ci deewul ak mooy nangam nangam naa foog da ngay def justice.
Loolu rek offense la.
Waaw, ci discours Diomaye dañ ci dégg Diomaye ne kenn def justice.
Déedéet.
Pour 87 morts yi.
Dëgg dëgg.
Da nga ko si dégg yow?
Déedéet, wax ko.
Diomaye lan la wax?
Libérer justice.
Mais xanaa ku libéré justice kay moom loolu mooy atte leen justice.
Loolu la.
Justice def liggéeyam.
Loolu la.
Man xam laa bëgg a xam. Loi d'amnistie bi, dama koy répété waat, fu ma dem dama koy répété. Abrogation loi d'amnistie bi, lan moo ko empêché? Kan moo am majorité Assemblée nationale? Waa léegi modification loi d'amnistie bi, ñan ñoo ko doon def? Kan la man?
Ñoom ñooñu la ba cour bi ne leen baaxut.
Waaw, lu tax ñu ko doon modifié? Lan moo ci xew? Lu ñu ciy bañ? Lan la ñuy daax?
Ak lu ñuy ragal.
Lan moo tax ba léegi ba session bi tëj nii abrogé ñu loi d'amnistie bi?
Non, loolu c'est total, loi ba xam baaxatul léegi, bu fi nekk moo fi ne.
Non, maanaam loi d'amnistie bi laa wax. Abrogation loi d'amnistie bi laa wax.
Mais mënuñu ko abrogé.
Lu tax?
Non, xam nga kii dafa dugaloon keroog gis naa.
Modification loi d'amnistie bi.
Waaw.
Ñu rejeté ko.
Mooy loi d'interprétation.
Ah, interprété, waaw, interprété loi.
Voilà. Léegi xam nga boobu puus nañu ko. Léegi ñoom leen rek lañu mën def. Mooy li nga wax loolaa bu foog ñu ne bu ñu koy déglu mooy li leen ñëpp waxoon, bu dee bu tey li ñëpp ñun muy yow di man lu ñu bëgg. Ndax loi d'amnistie bi kenn d'accord ci. Mooy ñu abrogé ko total.
Total, abrogation totale, waaw.
Total.
Waaw, loolu laa wax kay.
Waaw, loolu lañ deful nag ñoom.
Mais loolu laa la wax, man foofu laa nekk de. Loolu laa wax, dama ni la moo tax ñoom ñu indi modification loi bi, lu tax ñu koy modifier?
Voilà pourquoi ñu ko waaw.
La moo tax ñoom indi Yow da nga taxaw ne nga ne Macky Sall moo rey. Yow da nga taxaw ne yow dañ ko war a jëli def ki def ko kii nu mu tudd international. Nu mu tudd sax, xam nga seen mot bi ñuy utiliser noonu. Macky Sall dañ ko war a def.
Waaw, kii haute cour.
Haute cour de justice, waaw, mandat d'arrêt international. Waaw, léegi yooyu yëpp noonu, yow loolu da nga taxaw nga jiñ ko nit. Te ba tey xale yi Pastef yi ñi ngi toog ñu leen di gëmloo ni Diomaye moo tere ñu def justice. Est-ce que gis nga politique bi gars yi di jouer ci diggante bi?
Mais tam kanam tam jaaxalul tamit, man xam lu ma jaaxal. C'est vrai que ay mouton lañu, mais man lu ma jaaxal mooy man su ma toogee dégg xale yi Pastef du yuuxu du jooy naan waaw Diomaye yow dañu rey sa mbokk, ñun Macky Sall moo ñu rey, Macky Sall moo rey 87 morts, Macky Sall wool Macky Sall, yow yaa tax ba Macky Sall ñëwul. Mais man loolu man.
Waaw, léegi loolu abrogation totale loi bu ñu ko defee, képp koo xam dañuy bay enquête.
Ah ba
Poursuivre ñëpp, topp corps yu nekk, papier autopsie yi ñëw, ku nekk ni nga deewee ñu xool ko, wax ni topp nit ñi, expliquer, commencé woo nit ñi benn par benn.
Xam ko
dafay enquête, xam ko rey, xam ko reyul, appel téléphone yeeg yëpp la ñuy topp, xam ñu woote, xam lépp, ku nekk ñu topp la.
Lépp.
Waaw, léegi man ñii lu teree ñu def ko bu fekkee ni Kan moo ko yor?
ñoom yor, comme li nga wax, ñoom yor majorité. Ñoom.
Lu tax defuñ ko?
Ah.
Waa léegi mouton yi ñu dajale ñu toog di conférence de presse, ñu jël kuy yi gën a mag laadum yi teg leen ci kanam, ñu toog naan xoolal non Diomaye warul baale, Diomaye daa mën a baale loolu, da ko moom ba koy baale.
Waa dëgg dëgg moom ko ba koy
Da ko moom ba koy baale. Li kii waxoon, Gaston waxoon, yàlla na ko yàlla yërëm, ñaari mbëri contrat ñu ñuy waaj a xeex naan nañ ko may, mu ne danañ ko moom ba koy may.
Bëgg faa xeex naan nañ ko maye, mu ne moom leen ko ba koy maye de, sama xaalis la, toog leen fee ba combat bi jot. C'est-à-dire loolu, mais c'est-à-dire man li ma bëgg expliquer mooy ñoom, mais c'est-à-dire dama bëgg ñu ibbi seen xel yi quoi tamit. C'est vrai qu'ils sont des moutons, mais des fois xar, des fois nga raay ko sax mu yëkkati genn gi. Xam nga, des fois nga raay xar mu yëkkati genn gi, jox ko di passe, mu comprendre quoi, comprendre nga. Donc dugg ci mbaar mi, xam ne ci mbaar mi la jëm. Non mais nañuy waxtaan quoi tamit. Léegi man dama ni mais ñoom nañu réfléchir quoi. Fan la Diomaye taxawee? Diomaye moo mënul loolu sax nag, mënul tere justice am Sénégal. Ñun sax ñoo ko dul seetaan ñun.
Du ko nangu sax.
Mënul tere li xew Sénégal yëpp bañ a am justice, loolu ñun duñ ko nangu.
Dëgg la.
Léegi kan moo ko empêché? Ñan ñoo am majorité Assemblée nationale?
Ñoom.
Waa ñi kuñ yëpp bëgg jël lépp këpp ko Diomaye. Léegi nag dafa am stratégie bu bees, il faut seen déglu bu baax, ma sœur, tiens-toi bien. Li ma sama waa ji di wax, kii nu mu tudd sax, Georges, maa lay bëggee bu baax a baax. Mu ne li ma li Sonko dafa am lu Sonko nekk di def.
Muy lan?
Lu grave te Sénégalais nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, déglu bu baax li may expliquer. Arrivé au pouvoir, mook Diomaye, xam nga ñoom dañu woote woon révolution. Rupture totale. Fu Sonko dem taf photo Thomas Sankara ci ginnaaw. Xam nga temps yi tegoon naa ko fi, naa ko ana photo Thomas Sankara, di ko laaj rek.
Dëgg la.
Pour taxawee ay ko amee Nkrumah, ay discours kii lay indi patriotisme ak ay affaires yooyu, ay souveraineté. Xam nga sama ndiyaay Guy Marius Sagna, xam nga dañoo xawoon nu lonkaloo ci kii boobu, comprendre mooy expliquer. Nga xam ñun loolu la ñoo xeex en tant que révolutionnaire. Mais moom après ñoom accéder au pouvoir, on a compris que ñoom du ñu ay révolutionnaire, duñu ay révolutionnaire.
Xalaatuñu ko.
Parce que déjà train de vie état bi, xam nga luxe bi ñuy dund, révolutionnaire du dundee noonu.
Déedéet.
Consommé local dañ ko jël teg ko ne te tànqal nañu si dallu ngaa yëpp lañ jëndoon bi ñuy opposé dem Médina sonal leen, lu ñu def rek daal ñu jënd ko, topp fa def ay image. Bi ñu demee ba toog ci pouvoir bi, gis nañu ñii au fait ñii ay complexe lañ ñu jot ci pouvoir bi quoi.
Yu mag.
Léegi xam nga seen ñàkk nekk révolutionnaire leer na, leeroon na. Parce que Sonko moo fi toogoon ne la CEDEAO n'est qu'un syndicat des présidents marionnettes de la France. Après ñoom ñoo wëlbatikuwaat an demaat CEDEAO.
Boo ko wax.
Ñoom ñoo wëlbatikuwaat demaat CEDEAO, ñi ngi nekkoon non. Ñoom ñaar ñëpp amul lu ci Diomaye def te ànd koog moom.
Loolu dëgg la.
Amul, nañu waxante dëgg rek.
Non, dëgg, c'est la vérité.
Te réeroo amu fi woon.
Déedéet.
Voilà, train de vie, fonds politique. Fonds politique, révolutionnaire du ko jël. Révolutionnaire du dawal du dugg ci jet privé pour dem beneen dëkk, ci dëkk boo xam ni majorité dëkk bi amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan. Révolutionnaire du am du déclaration patrimoine da koy publier, wan leen ni man maak askan wi ñoo yem, man sama salaire kottu laa am. Dañuy xam salaire am, ci loolu lay yem. Est-ce que comprendre nga expliquer? Révolutionnaire doo def maanaam yow booy voyager ay kii, ay avion ngay jël yoo xam ni business class ngay jël, xam nga, di dund yenn luxe yoo xamante ni bu fekkoon sa dëkk sax dëkk bu am doole la, parce que da nga ñëwoon di wax yi rationaliser nga waxoon. Donc lépp luy wane wàllu révolution su fi nekkoon di ko citer du jeex, que Sonko n'est pas un révolutionnaire, il n'est pas un révolutionnaire. Loolu dafa leer. Un révolutionnaire du bénéficier wu ci ay fonds politiques, du bénéficier wu ci ay di profiter ci ay avion, di jël ay jet privé, du bénéficier wu ci ay 4x4, ay oto yu cher. Un révolutionnaire, député boo xamante ni révolutionnaire nga ànd ak état, gouvernement révolutionnaire, wala boo xam majorité parti révolutionnaire, du ñu am ay oto 50 millions. Révolutionnaire du Thomas Sankara dawal loon ay oto 50 millions wala ay oto ci jamono yooyu, oto yi mu doon dawal oto yu simple la woon, daawul jël business class. Dañ ko doon wax mu naan ñoom ñaar ñaari business ban mooy njëkk a yegg, ñëpp a yem, boo jëlee bi ci kanam bi ci ginnaaw bi nga yegg. Moom loolu la doon wax. Parce que dama ko chaque fois ma ne Thomas Sankara bi mu dee dañu fekk ci compte am 150 000, bi ñu toppee trace yi salaire am la. Kuy jaay révolutionnaire rek kenn du Sankara. Mais d'accord nañ mënoo def li Sankara def. Xam nga dañ ne la fa maa ngi ko wax benn journaliste man, mais ñun non waxuñ, mais duñu ay faqiir. Déedéet, waxuñ leen ngeen nekk faqiir de, mais yéen a ngi gouverner ay faqiir.
Au moins.
Te faqiir bi bu yalwaanee ba pare dina jël 10 dërëm dem jënd dara ci boutique bi, dañ koy dagg TVA 18 %. Kon yaa ngi lekk xaalisu faqiir bi, kon doo ko sóoraale. Est-ce que Sénégal war naa may abri provisoire pare Ousmane Sonko di Assemblée nationale dem oto 50 millions? Kon du ñu ay révolutionnaire.
Déedéet, waaw, du ñaari révolutionnaire, c'est vrai.
Kon donc noonu loolu leer, Ousmane Sonko n'est pas un révolutionnaire. Afrique ñëpp ko wan ginnaaw. Du un révolutionnaire du indi Mélenchon mu taxaw fii, ñëw taxaw di wax wax yoo xam ne mu leer ni kii du lëkkaloog Mélenchon. Nañu waxante dëgg rek. Il n'est ni révolutionnaire. Wàllu gëm-gëm bi, éthique bi ñu doon woote ci wàllu valeur, affaire homosexualité, ñëpp xam nañ taxawaay Ousmane Sonko. Nee naa la homo sax ragal na ko tudd homo. Pour faute mi pour moom su ko tuddee sax dañ ko tëj. Tubaab bi dañ koy bàyyi. Moo tax tudd ko. Kon il n'est pas révolutionnaire. Révolutionnaire du sukk di rëpp di lijjanti tous ces moyens yoo xam pour am aide FMI ak Banque mondiale. Révolutionnaire du jox loxo, parce que ñoom loolu la ñu waxoon, amul benn ONG bu nekk boo xam ni Sénégal wala bu nekk ci àdduna bi bu servir Afrique. Seen bopp rek la ñuy servir, amuñu benn njëriñ. Mais am nañ possibilité bu ñu révolutionner suñu affaire, jël suñu ressources naturelles ak minières. Li taxoon ñu topp ko laa lay wax de, dañ ciy génn. Ñun soxlawuñu FMI ak Banque mondiale. Seen i pexe boobu ba léegi mooy fexe ba waaye nañu FMI jox sax noonu, ñun lu ñu joxee baax na. Révolutionnaire munoo taxaw nangu lépp ba nangu sax ñuy dindi nu mu tudd, ñuy dindi subvention bi nekkoon ci courant bi ak ndox bi.
Waaw.
Kon tubaab bi dañ ko imposer. Mu nangu ko.
Waaw, rëpp.
Ñaata yoon la fi leb bi ñu fi un an li ñu fi leb yëpp? Révolutionnaire bi doxee noonu de. On est d'accord?
Oui.
Ok, mais Ousmane Sonko dafa am lu mu Déglu bu baax li may expliqué, dafa am benn stratégie bu mu génnee nag.
Muy ban?
Pour gëmloo ko, maanaam pour départage, pour génn daw génn. Mooy dafa bëgg indiwaat révolution bi, ne révolutionnaire la. Bëgg indiwaat mouton yi ci révolution. Ñu naan non, Diomaye traité la ak France la topp ak Diomaye lii, Diomaye laa. Il faut faire très attention. Li tax demul France mooy dafa mënta dem. Ousmane Sonko fa mën a dem, dem na fa Chine la Chine.
Mais xëy na dafa amagul kii rek.
Possibilité yi dem.
Waaw, possibilité.
Ok, waaw, d'accord, mais léegi Waaw, nañu rafet njort.
rafet njort de.
Ok, nañu rafet njort. Mais révolutionnaire moom, Ousmane Sonko nekk ko.
Loolu nga fa gis.
Waaw, yow, mais ma sœur, yow révolutionnaire buy dund luxe bi.
Ah, mi ngi si luxe nag.
Luxe bi, révolutionnaire dina ko dund. Révolutionnaire buy yaakaar FMI ak Banque mondiale.
Ay montre Patek lay sol.
Léegi ñoom du ñu ay révolutionnaire. Léegi nag fi mu toll nii nag dafa bëgg nekk révolutionnaire. Léegi nag mi ngi jëm a révolutionnaire yi nga xam ñoo fi nekkoon gedd mere ko. Léegi mi leen bëgg a gëmloo ni si biir wax ji da ngay gis ni waa Pastef commencé, ñi ngi commencé jouer benn affaire boo xamante ni que Diomaye genre kii la, du révolutionnaire, que système bi la topp, que léegi ñoom ñooy révolutionnaire yi, que loolu, or que c'est archi faux. Depuis le début bi ñu demee ba toog ci pouvoir bi lañ wane loo xam ni révolution amu si. Ñoom ils sont pas des révolutionnaires. Maintenant ñun dama ko wax benn xale bu toog ci kër baayam naan bugguma domodaa, bugguma suluxu mbalax. Bu toogee 4 fan añul, baayam indiwul dépense, soom bi sax bu ko amee jël. Man révolutionnaire bi fi mu ne nii, man dama wax man bëgguma franc CFA, bëgguma lii, ñun dañoo bëgg suñu monnaie bopp di tànn, parce que jàppoon naa ni Sénégal au moins am na lu fi am, mais li fi nekk nii ñun mën nañu am lu ko gën ci bu ñu doxalee suñu bopp. Mais après la comprendre ndekete ñun séqaguñ ko ay révolutionnaire, kon suñu combat, suñu rêve egg guñ fa. Après si ngay gis ne ndekete sax yoo bàyyi foon Macky Sall sax wala ñoo xam ne ñoo nekk ci système bi, ñu yeggali li fi jot a nekk ku sug tuut sax téyel ñu ko, maintien ko, moo tane woon lii.
Dëgg la.
On est d'accord?
Bien d'accord.
Ousmane Sonko amul capacité. Amul xoola ngëm-ngëm bi. Amul détermination bi.
Déedéet.
Amul fit bi. Amul xoola yaatuwaayu dënn bi, révolution bi. Du révolutionnaire.
Non, dëgg la.
Te dañuy waxoon ni c'est pas de la politique, c'est une révolution.
C'est pas de la politique, c'est une révolution.
C'est une révolution.
Dëgg la.
Maa est-ce que yaa ngi dégg baal ma expliqué?
Loolu laay déglu.
Donc bu kenn taxaw fii ñu lay gëmloo naan lan Diomaye moom moo topp système bi, moom day instant yi def. Waaw, guddi gi metti na, te lii ci mën a dimbali. Lenn kese la, mooy conscientiser masse bi. Xam nga man masse dama ko wax souvent, ma ni képp kuy xeexal Yàlla kay def te Yàlla tax, waroo décourager. Te képp koo xam da nga ne yow Yàlla moo tax ngay def, bu la dëgg dabee da ngay dëpp.
Dëgg la.
Dëgg dab la nga dëpp mooy nga daw, nga dox, gis ni lii ma nekkoon baaxul, nga taxaw ne ah, lii kat baaxul. Góor Yàlla yi dëggantaan foofu la ñu rawante. Maanaam da ngay nekk di jaamu Yàlla, am di am ni xam ne am na lu la Yàlla may. Nga gis ku lépp maqaama, nga dem mu yeesal la. Yàlla gën la yëkkati. Parce que loolu aussi mooy wane sa bassesse, mooy wane en fait c'est pas bassesse, sa modestie. Xam nga sa mooy wane sa humilité, voilà, mooy wane sa humilité. Donc yooyu dafa nekk yoo xamante ni yu jar a bàyyi xel la. Mais sénégalais ñun message yi ñu leen di wax, ma sœur, man damay bëgg à chaque fois, dama ko doon wax soxna ma ne dimbal leen ñu ngir Yàlla, ngeen may ñu nopp tuuti. Xam ne ñun amuñu benn pas-pasu ak benn yitte jàpp benn nit di ko en wala ñu koy soxore. Képp ku yewwoo Sénégal ak foo mën a yewwoo, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Même soo bëggul jàmm sax yow, yàlla na la Yàlla defal jàmm par force. Xamoon na comment muy expliquer, yàlla na Yàlla defal jàmm par force. Mais Sénégal dafa egg ci foo xam ne mosu faa egg. Sénégal dafa tegu ci loxoy seytaane.
Non, Moustapha yow.
Sénégal la ñu soog a tegu ci loxoy seytaane. Te loolu bu ci Sénégalais yi conscient wulee, musiba am. Parce que la fa passe man la koy wax ne la, parce que dañoo fexe fexe ba kilifteef bi nekkoon ci diggante ñun taalibe yi ak sëriñ si ñu dagg ko. Biñ ko daggee, biñ koy dagg, fexe nañ ba ay nit ñëw taxaw. Da ngay gis ay nit yoo xam dañuy taxaw di saaga sëriñ si à longueur de journée, dindi mythe bi nekkoon ci sëriñ si ak baatin bi nekkoon ci sëriñ si, respect bi xam ne Sénégalais da ko am ci sëriñ. Parce que nag foo dem am na ay conneries, mais ndax ñun dañ doon xeex di jàkkaarloog ñoom bu ñuy di saaga sëriñ, ñu naan bàyyi leen sëriñ ngeen di saaga. Mais li ñu doon wax benn, d'une part dañ ci ñun dañ ko doon gëm, parce que dañ doon gëm ni yi fi nekkoon, état bi fi nekkoon dañ doon perfuser yenn këru diine yi, am ci une partie boo xamante nii dañu xool woon ginnaaw askan wi jàppal bàyyi. Te loolu tamit dëgg la, lu amoon la quoi. Dañu doon gis ni benn moment këru diine yi am na si ñoo xamante ni si biir këru diine lañ nekk, mais seen intérêt dafa nekkoon ci régime bi fi nekkoon. Parce que Macky Sall aussi dafa leen joxoon cër bu mat sëkk, comprendre nga? Te loolu boo xoolee en réalité, loolu sax mooy sauver Sénégal, parce que Sénégal ku ko bëgg a gouverner da ngay bokk boole ànd gouverner ko spirituel nga xam ni nga dañu spirituel, côté temporel, spirituel bi da nga ko war a jox cëram. Après nga ñu comprendre loolu rôle bi ñooñu di jouer. Parce que boo gisee grand électeur américain, lu tax ñu def ko? Parce que ñoom peut-être seen xam nu ñu koy waxee, seen bopp configuration wu seen dëkk bokkul ak ñu suñu dëkk yi ñun. Mais xam nga ñun tey suñu dëkk, par exemple boo demee ci Cheikh Mahi Niass, carte électeur am ak carte électeur Abdou Karim ñoo yem, benn voix la. Mais loolu du yoon.
Dégg naa la.
Est-ce que comment nga expliquer? Parce que grand électeur dafa war a am ci dëkk yu mel nii. Mais sëriñ si ay grand électeur lañ. Abbé yi ay grand électeur lañ.
Bois sacré bi ay grands électeurs lañ. C'est que ñooñu léegi nag nekkul ci forme loo xam dafa formel. Xam nga si carte électeur, mais statut am ak taxawaayam. Boobu loolu mënoo fexe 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 ba sëñ bi nit na ko laaj, même su waxul joxewul consigne de vote, nit taalibe dina ñëw ba si ne ko sëñ bi koy voteel.
Waaw, loolu moom.
Loolu mënoo si dara. Léegi si baatin moom si ñoo xam ñoom ñaar si ñoom lay yem en privé, mën na ko ah man de Aïssatou laay votel. Taalibe ne ah man de kon sëñ bi Aïssatou lay votel, te taalibe gàtt gàtt na ko wax yeneen ñetti taalibe. Kooku wax yeneen sëñ bi Aïssatou la votel de, ñëpp dem votel Aïssatou. Léegi kon dëkk boo amee ay réalité am da nga koy accepté. Bokk na si li gën a tardel Pastef nii mooy ñàkk delloo sëriñ si seen worma, ñàkk delloo nit ñi seen dayoo. Te yemul ci sëriñ si kese de.
Waaw, voilà.
Loolu mooy danger bi au fait. Yemul ci sëriñ si kese de, dafa bëri ay nit yoo xam ne Yàlla moo leen cëral.
Ñoom képp ku ñu cëral suufee nañ la.
Waaw, c'est que loolooy danger bi quoi. Ñoom dañoo ñëw yëkkati seen bopp, mais loolu d'accord nañ ko. Yow ok, yow wàcceel ñëpp amul problème, mais yow soo wàccee ñëpp, li ñu ngi doon xaar ci yow, yow mate ko. Est-ce que dégg nga fu ma lay waxee?
Bu baax.
Yow li ñu ngi doon xaar ci yow, yow mate ko. Yow li nga promettre nit ñi def ko. Yow bul nekk lu wax lu dul loo dul def. Yow bul nekk koo xam ne da ngay nekk ci ay loo xam dañ lay jiixi jaaxal ndax yaa ko defam defoo ko.
Yaa wax wala waxoo.
Yow da nga war a leer, transparence bu leer naññ. Bu ñu nee déclaration de patrimoine gaaw nga ni ëpp daf gars yi publier leen gaaw. Bu ñu nee fonds politique nga ni eh dindi leen, man du ma ko laal. Bu ñu nee lu loo xam ne leer nga leer ko gaaw. Bu Sénégalais yi bu courant coupé ci yenn secteurs yi nga coupé, nga ne man sama courant coupé na. C'est-à-dire nga ñëw wàcc ak tolloog Sénégalais yi yegg si nekk ci suuf. Tu vois ce que je veux dire? Ànd ak Sénégalais yi nga xam ni lu ñu daawul gis, gis nañ ko si yow. Mais yow doo ñëw ne sëriñ si ay privilège dañ am, dañ leen toppatoo. Yow nga ñëw dindi loolu yëpp, dindi yi Sénégalais yi nekkoon, yow nga ñëw bëgg dund loolu seen kaw, yaa leen gën. Loolu kay daf fiy jeex. Parce que en réalité man damaa gëm ni sëriñ see la gën fuuf. Damaa gëm loolu, damaa gëm ni am na ñoo xam yàgg nañ nekk Sénégal di xeex, di defal Sénégal, di ko jëriñ, ñoo la gën. Ousmane Sonko ban entreprise de tijji Sénégal? Diomaye lu mu fi def? Ay inspecteurs des impôts rek lañ de. Ñoom lan lañ fi def? Ñaar ñaat ni lañ employé, lan lañ fi def? Am na ñoo xamante ni des centaines de Sénégalais tedd nañ ci ñoom, am teraanga, tabax lu nekk, def fi lu nekk, di fay ay nit, ñooñu di fay ñeneen, ñooñu di fayaat ñeneen. Xanaa Aïssatou Diop Fall rek lu mu deeree dina fay fi 50 personnes yoo xam ñoo nekk ci ginnaaw. Lu mu deeree ku nekk, lu mu deeree benn 200 wala 250 di nga ko am ci moom, te da koy korkor bu xam nu fu mu def pare, xamoo nu mu def ba. Donc yooyu laay wax. Donc est-ce que yow mën nga tuutil Aïssatou Diop Fall ci li muy servir Sénégal ci loolu? Mënoo ko. Cëram la bu ko Yàlla jox. Donc massa nag comme Aïssatou mooy def loolu, massa nag keneen koo xam ne kilifa la, keneen koo xam teg na entreprise bi mag, massa comme Youssou Ndour, massa keneen ak keneen. Léegi yow mënoo ñëw ne dayoo bi lay Sénégalais yi jox da nga koy xeexe yow, te Sénégalais yi ñoo la ko jox, nga ne da nga koy xeexe Aïssatou bi nga xam dayoo bi mu am moom moo ko jox boppam, mooy ñàkk di fay impôt, mooy ñàkk di fay ay employé am, ah image bi mu am moom moo ko fay, xeex ko am ko bien avant yow. Yow nga ñëw nekkoo dara, insignifiant, ñu ñëw taxaw di wax ba ñu jox la benn statut bi, nga yor statut bi, police topp la, yor institution ne man ku ma xeex ma xeex la, te nga yor alalu jàmbur yi, doxaloo ko nu ñu bëggee, ñu ne dañuy jàkkaarloog yow, nga ne ku ma xeex ma xeex la.
En direct.
Moom laa lay expliquer. Léegi nag loolu xam loolu lay wone, maanaam irresponsabilité. Maanaam xam nga dafa ni, xam nga Ousmane Sonko dafa ni Sénégal, mu ne Sénégal problème mu autorité la am.
Waaw, loolu la wax ne am benn problème.
Mais il a raison. Xam nga fan la amee problème autorité? Da du Sénégal de, moom dafa jàpp Sénégal Pastef la quoi, loolooy problème. Mais Pastef moo am problème autorité.
Ah, comment ça wax ko?
Gisoo Birame Souleye mbartalu.
Waaw, mais Karim, affaire Birame Souleye bi, gis naa nga communiqué ci lu am solo. Mais man li ma jaaxal mooy Birame Souleye, xam nga ku ne xam ne tàmm naa wax lu rëy, fu mu ubbee gémmiñ ñu wax wax fa merelaan. Mais tey Birame Souleye génn ci même samedi bi, répété na mu wax trois fois. Te li mu wax mooy Ku saaga Ousmane Saaga leen.
Saaga Ousmane. Saaga leen.
Te moom am na fu mu ne waxkat nañu wax, faykat nañu fayu. Ñu gis aussi weekend boobu offensive bi ñu waa Diouf Bodian génn na, greffier ba génn na, ñoom ñu génn, mais bu Birame Souleye bi
Moo gën a bëri coow.
Waaw.
Waaw, mais xam nga en réalité man li ma la mën a jàngal, li ma la mën a expliquer ci affaire Birame Souleye, c'est très simple. Xam nga dama ni ma sœur, est-ce que mus nga dégg Birame Souleye mu saaga? Birame Souleye moom problème communication la, dafa mënta wax.
Waaw, loolu ak dëgg la, moom dafa war a noppi, mënul wax.
Birame Souleye du nit ku bon de, dama lay wax lu leer. Nit boo dangay wax te Yàlla tax, bonul de. Mais daa mënta wax. Mënul wax. Daa am ñoo xam ne bu ñu waxee ñoom li seen bopp bi mënuñu ko génnee seen gémmiñ, dañu am problème mu formuler affaire yi quoi. Comprendre nga? Mais duñ ko xam, mais duñ ko xam. Birame Souleye ay wax yu gàtt lay wax rek, del xool, wax yu gàtt lay wax, bu waxee bomb toj ay 6 mois lay toj, tabaxu 6 mois lay toj, wax benn comme noonu la mel en fait. Moom problème boobu la am, mais bonul de. Te na ay dama laaj, dama ne la ndax mos nga dégg benn yoon fu Birame Souleye saaga?
Mësul saaga ci àddina ba saaga doomu aadama.
doo Doo mus a dégg Birame Souleye saaga.
Amul fit nag.
Xoolee.
Waaw.
Doo mus a dégg mu saaga.
Mais pourquoi mu bëgg nit ñi saaga doomu jàmbur di saaga?
Voilà, mais parce que dafa dëgg, parce que ñoom dañu yor seen i mouton, yor seen i daral, moom laa def ngay bañ na man bàyyil mouton yi, yor seen daral, yor seen i ngooñ, ripaas, rakkal, xam nga.
Ay gétt
yar leen ba ñu duuf. Voilà, léegi dañu ñëw rek yeewi. Léegi nag ci gétt gi dañuy gis am na ñoo xam ñu ngi commencé comprendre quoi.
Waaw, gis naa ñu ba ñu
Ne dañ leen bëgg a jàpp yar bañ duuf ñu tabaskee, ñu ngi commencé comprendre ñoom kenn du leen tabaskee ñoom.
Parce que Birame Souleye li muy def nii danañ tabaski au fait. Tabaski la, parce que moom ñoom boo seetee la majeure partie des pastefiens yi nga xam ne tey, parce que loolu mooy problème bi. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy rek wan Diomaye ne ko ful baa nga topp xale yaa ngi fii, liveur yaa ngi fii, ñoom ñu ngi fi, parce que Ousmane Sonko loolu lay wax. Bàyyi leen télé yi ngeen di topp. Ñun réseaux sociaux yi doy nañu, moo ñu may li ñu am. Bu doon ñoom rek, bu doon télé rek, du ñu am li ñu am.
Moom loolu la wax.
Réseaux sociaux yi doy nañu mooy lan? Ça insinue quoi? Lan la fi réseaux sociaux yi def lu dul ay saaga nit ñi?
Kese.
Xaaw yi sutura. Wax ma, dama la wax keroog, maa ngi koy wax, ma ne va voir tous les liveurs de Pastef ñi ci gën a taxaw, demal nga xool leen, nga xool kan moo ci saagawul.
Gis ma ko.
Amul.
Amul.
Léegi nag bu taxawee, boo taxawee ne dem leen, ngeen dem leen, bàyyi leen gars yi, réseaux sociaux yi nañ gérer affaire yi. Loolu ça explique li ma doon wax sama waa gàlle ñu koy bañ. May leen lii dafa am ku nekk derrière, te ki nekk derrière moom ci boppam, saa bu toogee li nit ñi di ŋàññee réseaux sociaux yi da koy def moom, te nit ñi duñ se rendre compte. Parce que noonu la mel. Moo tax ma ne Pastef problème mu autorité la am, problème mu kilifa la am. Du Sénégal moo am problème autorité de. Ku ne xam nga ni état président dafay nekk nii rek, waaye li ko gérer romb na président. Dañuy waxante dëgg rek, dañuy waxante dëgg rek.
Kër mi am lu am solo.
Eh.
Dëgg la de.
Yow fii ay Saint-Cyr ñoo fi ne, ay généraux, ay ñoo xam ne xoolal dañoo jàng ba toog. Moo tax Sénégal dañ ko maintenir ko, amul coup d'état. Ay Du ay caaxaan, ay borom xam-xam ñoo ko gérer.
Saint-Cyr boobu nga wax du ay caaxaan de.
Léegi nag lenn mën naa ko nangu. Système bi ñuy doxalee ñoom mu nekk ay erreur ci loo xam ne askan bi duñ ci seen bopp, wala ñu noppi ci yoo xamante nii loolu amaana du yoon. Dañ koy déplorer ba tey, parce que man gëmuma système bi. Man loolu laa gëm, dama gëm ni Sénégal ba tey dafa nekk ci sous mainmise sous France et yooyu du gëm naa ko. Mais bu dee xam-xam, bu dee grade, gradé, respecté, les généraux là de l'armée, de la gendarmerie, ay institutions la yoo xamante ni président bi cocc lay def ñu régler ko ni montre. Dañ koy briefingal, xamal ko ay renseignements généraux militaires, dañ lay xamal li fi xew, wax la loo xam ne la lii ci yow lay yem, parce que yow la sa autorité yegg foofu noonu. Est-ce que dégg nga may expliquer? Léegi ku yaakaar ni Sénégal république yi, institution yi dañ koy doomu ndey ak doomu lonko noonu, nax nga sa bopp. Dina am yu la bett yoo xam doo ko xam, parce que après président bi day dem ba comprendre ni li ëpp na ko doole, moom réew la yor, réew du ay caaxaan.
Mais li nga wax noonu dafa am solo, parce que boo déggee Ousmane li mu wax, nee na moom li mu meree Diomaye mooy Diomaye daf ko isolé ci gestion état bi, que alors que parti état la war a doon. Pastef moo war a jiite, te li mu wax noonu député bi kii Thioro Mbacké wax na ko.
Mais ñun li ñu njëkkoon doon jooy du parti état. Ñun xam nga ñoom dañu waxoon ay appel à la candidature, ay parti bi, président bi su duggee ci parti bi rek day démissionner. C'est que Pastef yooyu ñu waxoon la xam fan lañu ko dugal ñoom. Ba daf leen réew lu ci suuf rondel la dem.
Mi suufandal yi.
Ok, léegi ñu ñëw en fait, en réalité moom li mu comprendre wul mooy, ah, au fait même APR Macky Sall bi mu fi nekkee, am na lu ko neexul woon ci premier ministre am. Am na généraux yoo xam ne li ñu doon doxalee neexu ko. Mais Macky Sall compétence am wala xam-xamam wala force am yegguloon ci muy mën a ñëw rek di def di régler affaire yi ci saa si. Am na loo xam soo ko defee ci biir armée bi, yeneen seen yeneen confrères généraux yi dañuy jël seen i dispositions.
Waaw, immédiatement.
Ablaye Wade bi élection yi demee ba mu leer ba nga xam ne gagné nañ ko, muy dëgër bopp naan kii di expliquer, dañ ko woo ne ko la tendance est lourde. Faut appeler l'autre là, faut le féliciter. Te ay kilifa ko def, dafa ñoo xam dañoo gérer réew mi, yor ko, respect, am fu ñu jaar, fonk réew mi, fonk ko, yor ko, am ñu leen di xool di ay référence, ñuy former ay nit. Boo demee président militaire dañu si xam dara. Sénégal nekkul ci ay loxo ay fontu politique kese kese mënul ko. Mais yow tey bu doon politique kese moo yor Sénégal, mais kon Pastef yàq nañu réew mi, yàq bu doy waar. Lu mu dee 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 am na loo xam mi ngi maintien ba tey. Te li tax mu metti sax si ñun mooy ñàkk kilifteef bi nekk ci Ousmane Sonko, parce que dafa nekk waaw guddi gi metti na. Te lii ci mën a dimbali lenn kese la, mooy conscientiser masse bi. Xam nga man masse dama ko wax souvent, ma ni képp kuy xeexal Yàlla kay def te Yàlla tax, waroo décourager. Te képp koo xam da nga ne yow Yàlla moo tax ngay def, bu la dëgg dabee da ngay dëpp.
Dëgg la.
Dëgg dab la nga dëpp mooy nga daw, nga dox, gis ni lii ma nekkoon baaxul, nga taxaw ne ah, lii kat baaxul. Góor Yàlla yi dëggantaan foofu la ñu rawante. Maanaam da ngay nekk di jaamu Yàlla, am di am ni xam ne am na lu la Yàlla may. Nga gis ku lépp maqaama, nga dem mu yeesal la. Yàlla gën la yëkkati. Parce que loolu aussi mooy wane sa bassesse, mooy wane en fait c'est pas bassesse, sa modestie. Xam nga sa mooy wane sa humilité, voilà, mooy wane sa humilité. Donc yooyu dafa nekk yoo xamante ni yu jar a bàyyi xel la. Mais sénégalais ñun message yi ñu leen di wax, ma sœur, man damay bëgg à chaque fois, dama ko doon wax soxna ma ne dimbal leen ñu ngir Yàlla, ngeen may ñu nopp tuuti. Xam ne ñun amuñu benn pas-pasu ak benn yitte jàpp benn nit di ko en wala ñu koy soxore. Képp ku yewwoo Sénégal ak foo mën a yewwoo, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Même soo bëggul jàmm sax yow, yàlla na la Yàlla defal jàmm par force. Xamoon na comment muy expliquer, yàlla na Yàlla defal jàmm par force. Mais Sénégal dafa egg ci foo xam ne mosu faa egg. Sénégal dafa tegu ci loxoy seytaane. Sénégal la ñu soog a tegu ci loxoy seytaane. Te loolu bu ci Sénégalais yi conscient wulee, musiba am. Parce que la fa passe man la koy wax ne la, parce que dañoo fexe fexe ba kilifteef bi nekkoon ci diggante ñun taalibe yi ak sëriñ si ñu dagg ko. Biñ ko daggee, biñ koy dagg, fexe nañ ba ay nit ñëw taxaw. Da ngay gis ay nit yoo xam dañuy taxaw di saaga sëriñ si à longueur de journée.
Dindi mythe bi nekkoon ci sëriñ si ak baatin bi nekkoon ci sëriñ si, respect bi xam ne Sénégalais da ko am ci sëriñ. Parce que nag foo dem am na ay conneries, mais ndax ñun dañ doon xeex di jàkkaarloog ñoom bu ñuy di saaga sëriñ, ñu naan bàyyi leen sëriñ ngeen di saaga. Mais li ñu doon wax benn, d'une part dañ ci ñun dañ ko doon gëm, parce que dañ doon gëm ni yi fi nekkoon, état bi fi nekkoon dañ doon perfuser yenn këru diine yi, am ci une partie boo xamante nii dañu xool woon ginnaaw askan wi jàppal bàyyi. Te loolu tamit dëgg la, lu amoon la quoi. Dañu doon gis ni benn moment këru diine yi am na si ñoo xamante ni si biir këru diine lañ nekk, mais seen intérêt dafa nekkoon ci régime bi fi nekkoon. Parce que Macky Sall aussi dafa leen joxoon cër bu mat sëkk. Comprendre nga? Te loolu boo xoolee en réalité, loolu sax mooy sauver Sénégal, parce que Sénégal ku ko bëgg a gouverner da ngay bokk boole ànd gouverner ko spiritualité nga xam ni nga dañu spirituel, côté temporel spirituel bi da nga ko war a jox cëram. Après nga ñu comprendre loolu rôle bi ñooñu di jouer. Parce que boo gisee grand électeur américain, lu tax ñu def ko? Parce que ñoom peut-être seen xam nu ñu koy waxee, seen bopp configuration wu seen dëkk bokkul ak ñun suñu dëkk yi ñun. Mais xam nga ñun tey suñu dëkk, par exemple boo demee ci Cheikh Mahi Niass, carte électeur am ak carte électeur Abdou Karim ñoo yem, benn voix la. Mais loolu du yoon.
Dégg naa la.
Est-ce que comment nga expliquer? Parce que grand électeur dafa war a am ci dëkk yu mel nii. Mais sëriñ si ay grand électeur lañ. Abbé yi ay grand électeur lañ.
Waaw.
Bois sacré bi ay grand électeur lañ. C'est que ñooñu léegi nag nekkul ci forme loo xam dafa formel. Xam nga si carte électeur, mais statut am ak taxawaayam. Boobu loolu mënoo fexe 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 ba sëñ bi nit na ko laaj, même su waxul joxewul consigne de vote, nit taalibe dina ñëw ba si ne ko sëñ bi koy voteel.
Waaw, loolu moom.
Loolu mënoo si dara. Léegi si baatin moom si ñoo xam ñoom ñaar si ñoom lay yem en privé, mën na ko ah man de Aïssatou laay voteel. Taalibe ne ah man de kon sëñ bi Aïssatou lay votel, te taalibe gàtt gàtt na ko wax yeneen ñetti taalibe. Kooku wax yeneen sëñ bi Aïssatou la votel de, ñëpp dem votel Aïssatou. Léegi kon dëkk boo amee ay réalité am da nga koy accepté. Bokk na si li gën a tardel Pastef nii mooy ñàkk delloo sëriñ si seen worma, ñàkk delloo nit ñi seen dayoo. Te yemul ci sëriñ si kese de.
Waaw, voilà.
Loolu mooy danger bi au fait. Yemul ci sëriñ si kese de, dafa bëri ay nit yoo xam ne Yàlla moo leen cëral.
Ñoom képp ku ñu cëral suufee nañ la.
Waaw, c'est que loolooy danger bi quoi. Ñoom dañoo ñëw yëkkati seen bopp, mais loolu d'accord nañ ko. Yow ok, yow wàcceel ñëpp amul problème, mais yow soo wàccee ñëpp, li ñu ngi doon xaar ci yow, yow mate ko. Est-ce que dégg nga fu ma lay waxee?
Bu baax.
Yow li ñu ngi doon xaar ci yow, yow mate ko. Yow li nga promettre nit ñi def ko. Yow bul nekk lu wax lu dul loo dul def. Yow bul nekk koo xam ne da ngay nekk ci ay loo xam dañ lay jiixe jaaxam ndax yaa ko defam defoo ko.
Yaa wax wala waxoo.
Yow da nga war a leer, transparence bu leer naññ. Bu ñu nee déclaration de patrimoine gaaw nga ni ëpp daf gars yi publier leen gaaw. Bu ñu nee fonds politique nga ni eh dindi leen, man du ma ko laal. Bu ñu nee lu loo xam ne leer nga leer ko gaaw. Bu Sénégalais yi bu courant coupé ci yenn secteurs yi nga coupé, nga ne man sama courant coupé na. C'est-à-dire nga ñëw wàcc ak tolloog Sénégalais yi, yegg si nekk ci suuf. Tu vois ce que je veux dire? Ànd ak Sénégalais yi nga xam ni lu ñu daawul gis, gis nañ ko si yow. Mais yow doo ñëw ne sëriñ si ay privilège dañ am, dañ leen toppatoo. Yow nga ñëw dindi loolu yëpp, dindi yi Sénégalais yi nekkoon, yow nga ñëw bëgg dund loolu seen kaw, yaa leen gën. Loolu kay daf fiy jeex. Parce que en réalité man damaa gëm ni sëriñ see la gën fuuf. Damaa gëm loolu, damaa gëm ni am na ñoo xam yàgg nañ nekk Sénégal di xeex, di defal Sénégal, di ko jëriñ, ñoo la gën. Ousmane Sonko ban entreprise de tijji Sénégal? Diomaye lu mu fi def? Ay inspecteurs des impôts rek lañ de. Ñoom lan lañ fi def? Ñaar ñaat ni lañ employé, lan lañ fi def? Am na ñoo xamante ni des centaines de Sénégalais tedd nañ ci ñoom, am teraanga, tabax lu nekk, def fi lu nekk, di fay ay nit, ñooñu di fay ñeneen, ñooñu di fayaat ñeneen. Xanaa Aïssatou Diop Fall rek lu mu deeree dina fay fi 50 personnes yoo xam ñoo nekk ci ginnaaw. Lu mu deeree ku nekk, lu mu deeree benn 200 wala 250 bi di nga ko am ci moom, te da koy korkor bu xam nu fu mu def pare, xamoo nu mu def ba. Donc yooyu laay wax. Donc est-ce que yow mën nga tuutil Aïssatou Diop Fall ci li muy servir Sénégal ci loolu? Mënoo ko. Cëram la bu ko Yàlla jox. Donc massa nag comme Aïssatou mooy def loolu, massa nag keneen koo xam ne kilifa la, keneen koo xam teg na entreprise bi mag, massa comme Youssou Ndour, massa keneen ak keneen. Léegi yow mënoo ñëw ne dayoo bi lay Sénégalais yi jox da nga koy xeexe yow, te Sénégalais yi ñoo la ko jox, nga ne da nga koy xeexe Aïssatou bi nga xam dayoo bi mu am moom moo ko jox boppam, mooy ñàkk di fay impôt, mooy ñàkk di fay ay employé am, ah image bi mu am moom moo ko fay, xeex ko am ko bien avant yow. Yow nga ñëw nekkoo dara, insignifiant, ñu ñëw taxaw di wax ba ñu jox la benn statut bi, nga yor statut bi, police topp la, yor institution ne man ku ma xeex ma xeex la, te nga yor alalu jàmbur yi, doxaloo ko ni ñu bëggee, ñu ne dañuy jàkkaarloog yow, nga ne ku ma xeex ma xeex la.
En direct.
Moom laa lay expliquer. Léegi nag loolu xam loolu lay wone, maanaam irresponsabilité. Maanaam xam nga dafa ni, xam nga Ousmane Sonko dafa ni Sénégal, mu ne Sénégal problème mu autorité la am.
Waaw, loolu la wax ne am benn problème.
Mais il a raison. Xam nga fan la amee problème autorité? Da du Sénégal de, moom dafa jàpp Sénégal Pastef la quoi, loolooy problème. Mais Pastef moo am problème autorité.
Ah, comment ça wax ko?
Gisoo Birame Souleye mbartalu.
Waaw, mais Karim, affaire Birame Souleye bi, gis naa nga communiqué ci lu am solo. Mais man li ma jaaxal mooy Birame Souleye, xam nga ku ne xam ne tàmm naa wax lu rëy, fu mu ubbee gémmiñ ñu wax wax fa melelaan. Mais tey Birame Souleye génn ci même samedi bi, répété na mu wax trois fois. Te li mu wax mooy Ku saaga Ousmane Saaga leen.
Saaga Ousmane. Saaga leen.
Te moom am na fu mu ne waxkat nañu wax, faykat nañu fayu. Ñu gis aussi weekend boobu, offensive bi ñu waa Diouf Bodian génn na, greffier ba génn na, ñoom ñu génn, mais bu Birame Souleye bi
Moo gën a bëri coow.
Waaw.
Waaw, mais xam nga, en réalité, man li ma la mën a jàngal, li ma la mën a expliquer ci affaire Birame Souleye, c'est très simple. Xam nga, dama ni, ma sœur, est-ce que mus nga dégg Birame Souleye mu saaga? Birame Souleye moom, problème communication la, dafa mënta wax.
Waaw, loolu dëgg la, moom dafa war a noppi, mënul wax.
Birame Souleye du nit ku bon de, dama lay wax lu leer. Nit boo dangay wax te Yàlla tax, bonul de. Mais daa mënta wax. Mënul wax. Daa am ñoo xam ne bu ñu waxee, ñoom li seen bopp bi mënuñu ko génnee seen gémmiñ, dañu am problème mu formuler affaire yi quoi. Comprendre nga? Mais duñ ko xam, mais duñ ko xam. Birame Souleye ay wax yu gàtt lay wax rek, del xool, wax yu gàtt lay wax, bu waxee bomb toj, ay 6 mois lay toj, tabaxu 6 mois lay toj, wax benn comme noonu la mel en fait. Moom problème boobu la am, mais bonul de. Na ay dama laaj, dama ne la ndax mos nga dégg benn yoon fu Birame Souleye saaga?
Mësul saaga ci àddina ba
saaga doo tooxala, doo mus a dégg Birame Souleye saaga.
Amul fit nag.
Xoolee.
Waaw.
Doo mus a dégg mu saaga.
Mais pourquoi mu bëgg nit ñi saaga? Doomu jàmbur di saaga.
Mais parce que dafa dëgg, parce que ñoom dañu yar seen i mouton, yor seen i daral, moom laa def ngay bañ na man bàyyil mouton yi, yor seen daral, yor seen i ngooñ, ripaas, rakkal, xam nga.
Ay gétt.
Yar leen ba ñu duuf, voilà. Léegi dañu ñëw rek yeewi. Léegi nag ci gétt gi dañuy gis am na ñoo xam ñu ngi commencé comprendre quoi.
Waaw, gis naa ñu
Ne dañ leen bëgg a jàpp yar bañ duuf ñu tabaskee. Ñu ngi commencé comprendre, ñoom kenn du leen tabaskee ñoom. Parce que Birame Souleye li muy def nii danañ tabaskee au fait. Tabaskee la, parce que moom ñoom boo seetee la majeure partie des pastefiens yi nga xam ne tey, parce que loolu mooy problème bi. Ousmane Sonko li mu bëgg mooy rek wan Diomaye ne ko ful baa nga topp xale yaa ngi fii, liveur yaa ngi fii, ñoom ñu ngi fi, parce que Ousmane Sonko loolu lay wax. Bàyyi leen télé yi ngeen di topp. Ñun réseaux sociaux yi doy nañu, moo ñu may li ñu am. Bu doon ñoom rek, bu doon télé rek, du ñu am li ñu am.
Moom loolu la wax.
Réseaux sociaux yi doy nañu mooy lan? Ça insinue quoi? Lan la fi réseaux sociaux yi def lu dul ay saaga nit ñi?
Kese.
Xaaw yi sutura. Wax ma, dama la ko wax keroog, maa ngi koy wax, ma ne va voir tous les liveurs de Pastef ñi ci gën a taxaw, demal nga xool leen, nga xool kan moo ci saagawul.
Gis ma ko.
Amul.
Amul.
Léegi nag bu taxee, boo taxawee ne dem leen ngeen dem leen bàyyi leen gars yi réseaux sociaux yi nañ gérer affaire yi, loolu ça explique li ma doon wax sama waa gàlle ñu koy bañ. May leen lii dafa am ku nekk derrière, te ki nekk derrière moom ci boppam, saa bu toogee li nit ñi di ŋàññee réseaux sociaux yi da koy def moom, te nit ñi duñ se rendre compte. Parce que noonu la mel. Moo tax ma ne Pastef problème mu autorité la am, problème mu kilifa la am. Du Sénégal moo am problème autorité de. Ku ne xam nga ni état, président dafay nekk nii rek, waaye li ko gérer romb na président. Dañuy waxante dëgg rek, dañuy waxante dëgg rek.
Kër mi am lu am solo.
Eh.
Dëgg la de.
Yow, fii ay Saint-Cyr ñoo fi ne, ay généraux, ay ñoo xam ne xoolal dañoo jàng ba toog. Moo tax Sénégal dañ ko maintenir ko, amul coup d'état. Ay Du ay caaxaan, ay borom xam-xam ñoo ko gérer.
Saint-Cyr boobu nga wax du ay caaxaan de.
Léegi nag lenn mën naa ko nangu. Système bi ñuy doxalee ñoom mu nekk ay erreur ci loo xam ne askan bi duñ ci seen bopp. Wala ñu noppi ci yoo xamante nii loolu amaana du yoon. Dañ koy déplorer ba tey, parce que man gëmuma système bi. Man loolu laa gëm, dama gëm ni Sénégal ba tey dafa nekk ci sous mainmise sous France et yooyu du gëm naa ko. Mais bu dee xam-xam, bu dee grade, gradé, respecté, les généraux là de l'armée, de la gendarmerie, ay institutions la yoo xamante ni président bi cocc lay def ñu régler ko ni montre. Dañ koy briefingal, xamal ko ay renseignements généraux militaires, dañ lay xamal li fi xew, wax la loo xam ne la lii ci yow lay yem, parce que yow la sa autorité yegg foofu noonu. Est-ce que dégg nga may expliquer? Léegi ku yaakaar ni Sénégal république yi, institution yi dañ koy doomu ndey ak doomu lonko noonu, nax nga sa bopp. Dina am yu la bett yoo xam doo ko xam, parce que après président bi day dem ba comprendre ni li ëpp na ko doole, moom réew la yor, réew du ay caaxaan.
Mais li nga wax noonu dafa am solo, parce que boo déggee Ousmane li mu wax, nee na moom li mu meree Diomaye mooy Diomaye daf ko isolé ci gestion état bi, que alors que parti état la war a doon. Pastef moo war a jiite, te li mu wax noonu député bi kii Thioro Mbacké wax na ko.
Mais ñun li ñu njëkkoon doon jooy du parti état. Ñun xam nga ñoom dañu waxoon ay appel à la candidature, ay parti bi, président bi su duggee ci parti bi rek day démissionner. C'est que Pastef yooyu ñu waxoon la xam fan lañu ko dugal ñoom. Ba daf leen réew lu ci suuf rondel la dem.
Mi suufandal yi.
Ok, léegi ñu ñëw, en fait, en réalité moom li mu comprendre wul mooy, ah, au fait, même APR Macky Sall bi mu fi nekkee, am na lu ko neexul woon ci premier ministre am. Am na généraux yoo xam ne li ñu doon doxalee neexu ko. Mais Macky Sall compétence am wala xam-xamam wala force am yegguloon ci muy mën a ñëw rek di def di régler affaire yi ci saa si. Am na loo xam soo ko defee ci biir armée bi, yeneen seen yeneen confrères généraux yi dañuy jël seen i dispositions.
Waaw, immédiatement.
Ablaye Wade bi élection yi demee ba mu leer ba nga xam ne gagné nañ ko, muy dëgër bopp naan kii di expliquer, dañ ko woo ne ko la tendance est lourde. Faut appeler l'autre là, faut le féliciter. Te ay kilifa ko def, dafa ñoo xam dañoo gérer réew mi, yor ko, respect, am fu ñu jaar, fonk réew mi, fonk ko, yor ko, am ñu leen di xool di ay référence, ñuy former ay nit. Boo demee président militaire dañu si xam dara. Sénégal nekkul ci ay loxo ay fontu politique kese kese mënul ko. Mais yow tey bu doon politique kese moo yor Sénégal, mais kon Pastef yàq nañu réew mi, yàq bu doy waar. Lu mu dee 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 dee, am na loo xam mi ngi maintien ba tey. Te li tax mu metti sax si ñun mooy ñàkk kilifteef bi nekk ci Ousmane Sonko. Parce que dafa nekk jotaat ci accès, amaat accès, nañ ma bàyyi ma gouverner. Mais yow li nga bëgg gouverner lan la?
Lan la?
Sa projet bi lan la? Lan nga ndaral Sénégal? Yow loolu ndar maa jàmm.
Yow loo diggee fenn, yow loo wax, loo sa, yow loo yaakaar? Man damay laajte di, parce que comprendre wu ma man.
Man mi dem comprendre.
Léegi on fait que poser des questions. Ñun nag ay doomu Sénégal lañ. Lu ñu mën a amit, même bu ñu dul toujours am nañu wàll ci Sénégal. Man Guèye laa sant, Abdou Karim Guèye. Bañ naa ko man juróom hôpital sax, man sama yaay ne su salle ba laa juddoo suñu kër. Xam nga man moom man Sénégalais 100 % bopp. Sama kër papa, sama kër yaay laa, sama néeg yaay laa juddoo. Sama yaay loolu ma ne ma fii nga juddoo ci salle bi, ñu jël la yóbbu ma hôpital. Comme pour mu leer, man sax man ci kër sax laa juddoo, man juddoo ma sax hôpital. Man ñu naan fan la juddoo di laajte pour bind, déedéet, man ci hôpital kër ga laa juddoo, ñu jël ma yóbbu ma hôpital. Maintenant man dama bëgg xam quoi, dañuy laajte en tant que sénégalais, Dakar waa fii di ma am ay maamu lébu dëkk fii ci dëkk bi, dañuy laaj Ousmane Sonko projet am lan la. Xanaa nekkatul projet li tax mu bëgg nekk président ba Diomaye mënul porter projet Pastef. Kon lu tax Ousmane Sonko ne moom nañ ko bàyyi mu gouverner, gouvernance bi lan la? C'est des questions qu'on pose, hein, on veut savoir, nañu leeralal, parce que nag ñun dañoo taxawoon sacrifier lu bare bare jàkkaarloog moom pour moom jot ci Sénégal.
Dugg prison.
Yàlla nañu déedéet.
Du moom.
Yéen a ngi daw di xëccoo de. Xam nga Yàlla dafa alxuraan ne bëri na lu ngeen bëgg fekk gënul ci yéen, bëri na lu ngeen di bañ fekk moo gën ci yéen. Loolu ci nguuru Macky Sall ak Ousmane Sonko moom, aaya boobu moom daf cee leer nañ.
Leer nañ.
Neerul nañ sax comme kii ko dafa leer nañ comme soleil bi. Mais léegi ñun li Yàlla doon wax, léegi dañu bëgg a xam en tout cas lu mu ak lu mën a xew, nañu leeralal moom lan la bëgg.
Ñu xam ko.
Parce que primature, xam nañ ni li fi xewoon lépp, gouvernance bi yëpp ci loxo primature la demoon. Xam nañu presque palais bi dafa tuxu woon présidence, président dafa tuxu woon primature. Xam nañ Sonko nu mu doon gouverner, ñëpp xam nañ ko. Nañ xam ne presque dëkk bi moo ko téyewoon ci loxoom.
Lépp.
Waaw, léegi nag bi xew di xew ci justice bi, ñuy gis Azoura Fall, gestu gis Abdou Nguer, gestu gis Kayre, Assane Diouf.
Ñoom ñu Xoolal tey jii ñoom Bachir Fofana ak Pape Moussa Diakhaté, grève
Greffier yi.
Buuxaat nañu yëf ya.
Encore.
Ba mercredi. Ndax ministre de la justice génn na démb circulaire pour ñu réquisitionner greffier yaa greffier bañ nañu.
Waaw, mais loolu dafa doy waar nag quoi.
Mais la moo leen tere jox liberté provisoire kon ñee Moussa Diakhaté xanaa léegi dafa.
Gis nga, même su ñu leen joxoon liberté provisoire, papier de libération Greffier yi ñoo ko war a signé.
Ñoom.
Doo génn kaso bi tant que greffier yi signé wuñ ko. Liggéey bi yëpp greffier yi ñoo koy def ci tribunal bi ak administration bien sûr. Donc loolu lu ñu war a lijjanti dafa doy waar.
Xool ñu war dem.
Non, man man Libéré nañ ma man.
xale yi war a jàng. Ñu soxla kaay.
Greffier yi Grève, mënuma ma tëdd ci kaso bi di xaar greffier yi jëlaat.
Xool loolu.
Loolu dal na ma man. Xam nga man bu ne fekk na ma ci kaso bi man.
Nga toog.
Toog di xaar. Heureusement grève bi 2 jours la durée. 2 jours ñu ne ma yéen gars yi libéré nañu de, mais greffier yi ñoo joobul, dañoo grève quoi. 2 jours ma toog di xaar, après ci lañ ma greffier doon lijjanti. Bi ñu reprendre lañ ma defal sama papier libéral ma soog.
Àq la nag quand même.
Àq la kay, mais non, mais loolu qui est responsable?
Ñoom.
C'est le gouvernement qui est responsable.
Moom la.
Te loolu yëpp xam nga dara moo ko waral, ñàkk libéré justice bi.
Nga gisee loolu la.
Bu ñu libéré woon justice bi, ñoom juge yi, ñoom magistrat yi am nañu xarañte, xam seen tribunal, xam nañu gérer seen affaire, xam nañu tojee seen bopp junax, contrôlé wu, am seen kilifa, doxal seen dëkk, doxal seen secteur.
Mën régler seen
Parce que tamit boo nee état de droit, nga ni justice dafa war a indépendante, mais xam nga li nga war a def, soo ko defulee moment bi mu waree am, su amulee li muy perturbé mooy ëpp, parce que nit ñi dañ ko doon xaar. Loolu moo yóbbee li ñu nekkee nii yëpp. Tey juge bu ñu géré woon affaire magistrature bi ñu ko géré woon, bu ñu géré woon justice bi, ñu jël ñoom ñëpp jox leen seen bopp, ñu gérer seen i greffier, parquet bi wàññi doole parquet bi, parquet bi am benn.
Surtout parquet Parquet bi moom mooy problème.
ñu am moom, surtout parquet bi moom laa lay wax. Non.
Justice.
Parquet bi la ñuy utiliser di ko dóoree ñëpp.
Ñëpp ñëpp.
Parquet bi la ñuy utiliser di ko dóoree ñëpp.
Parquet bi moom mooy problème mu justice.
Taxaw naa ci juge, juge bëgg maa bàyyi, mënu maa bàyyi parce que procureur dafa am ay articles yu mu visé.
Waaw, te bëgg.
Juge bi ne ma je suis obligé ma dóor la mandat de dépôt, mënuma ci dara parce que article yi juge bi visé bi procureur visé nii, yow mënoo génn fii, da ngay dem kaso toog.
Mais c'est grave.
Juge mënu ci dara, mais yow fan ngay dem ci àdduna, juge bi moom moomul boppam, bëgg décider mënu ko.
Fii rek.
Sénégal rek la te dara waralu ko lu dul parce que parquet bi ñoom loolu pour c'est ah ñoo ko tey pour juste éliminer ay adversaires politiques la.
Te xam looy metti Karim mooy fii gouvernement bu fi ñëw, boo nekkee ci opposition ne su ma ñëwee libéré juste, boo ñëwee gën a grave. Ñii ba ñëwee li ñu ko def mooy ñoom ñu ne woon dañuy génn ci Conseil supérieur de la magistrature, ñun ñu faax toog def ay assises de la justice ne dañuy libéré kii wàññi dool. Xoolal ñoom li ñu utiliser justice sax.
Xam nga lu tax?
Benn nguur mosu ko utiliser noonu.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Moo tax soo waree defar depuis début bi ci kaw ca bopp ba.
Dëgg la.
Bu décalé léppay décalé. Gis nga fonds politique boo koy jël, li ñuy bañ ci jël fonds politique mooy da ngay am possibilité guerre.
Dëgg la.
Sooy guerre boobu justice, juge bi su indépendant wee, mais da ngay am problème. Est-ce que yaa ngi muy dégg bu baax a baax? C'est-à-dire ku li nga war a def boo ko defulee, c'est que boo toppal bu baax loolu du dara dul ñàkk jub. Ku ci gis mu ñëw di gouverner Sénégal te libéré wul justice bi rek, xam ne jubul.
Parce que bu doon jub na dina.
Ay non, juge yi def lu leen neex. Sénégal dañoo dof. Ban juge moo fi toog def lu ko neex?
Dafa am solo sax, du ko nangu sax.
Ok, léegi juge yi ñuy def lu leen neex, yow yaa yow politicien bi yaay def lu leen neex yow.
Mais c'est triste, ñun suñu dëkk bi fi daal.
Léegi problème mu Sénégal nag en réalité lii la. Mooy jug am détermination. Am maanaam xam nga baatu loolu dafa nañ si waxtaan maasa don de soi bi gars yi di wax. Est-ce que Pastef xam nañ la mooy don de soi?
Dañoo xam don de soi, ñu faale ñu ko sax.
Yow don de soi jox nañ la 500 000. Don de soi yaa ngi taxaw di kaas ne nañ def justice. Justice boo xamante ni yow en fait yow yaa yow tey sa majorité moo téye affaire bi. Xamuñu luy don de soi.
Sa majorité moo ko téye te yow te mu jéemoo lenn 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 ci sa majorité, c'est grave.
Léegi nag bu bëggee dimbali, parce que gis naa ni yaanaa ki sa am na ñuy tekkeeku quoi. Te dama si profité si occasion bi. Ma wax ak sama benn goro. Sama goro la quoi, Pastef la bokk. Dafa ma woo ne ma keroog dama doon sant si émission Aïssatou Diop Fall quoi. Ma ne ko waaw, mu ne ma mais Karim, man wax dëgg Yàlla Yoff la dëkk quoi.
Ndeysaan.
Moo tax may wax nii moom dina xam bu ma wax tur. Karim, vraiment man leen rek moo ma metti quoi, man je suis de Pastef. Ma ne ko d'accord. Mu ne ma man xar yi ñuy wax moo ma metti, parce que man maa ngi toog Ousmane Sonko te man du ma xar. Ma ne ko waaw d'accord, mais yow kon kay bu mu la metti comme doo xar, bu mu la metti, parce que man mënuma comprendre nga topp nit, nga toppee nit dara, ah yow nga ne lii nga ko toppee, lii moo leen boole, loola nekku ca nga topp ko, loola gisatoo ko nga ko ne di ko topp.
Waaw, mais ça tamit logique bu am.
Non, Baye Niass mu ne xar day am ko ko moom, nag nit da koy moom, lépp lu Yàlla bind nit da koy moom, mu des nit. Mu ne nit moom Yàlla rek moo ko moom, Yàlla boobam rek la ko moomale, moomale ko kenn. Moo tax nit su wàccee boobam di topp nit rek, après day taxawaayu mala lay amee, parce que Yàlla dayoo bi mu jox doomu aadama moo kawe. Bàyyi mu ne nit lu mu ñàkk-ñàkk dina am lu mu war, bu juddoo rek yaayam day war yaayam, yaayam da koy boot, ndax Yàlla nu mu fonkee.
Maa ngi doog, c'est vrai.
Bàyyi mu ne nit même su amul dara sax day am ay dàll yu muy sol, day yëg si kaw dàll. Yàlla moo ko yëkkati. Loolu la Baye Niass wax. Baye Niass nag dafa garaaw, dafa lay seetlu affaire. Léegi yooyu mu ne kooku Yàlla dañ nit la Yàlla kaweel. Mu ne kawe bi moo kaweel moo tax nit di jigéen di bëgg doomam, mbëggeel boobu noonu ñu koy sàmm def ko buur noonu bu nekkee xale, parce que Yàlla moo ko yëkkati. Mu ne kooku nag bu wàccee boppam bay topp nit, loolu ko Yàlla jox la war a delloowaat Yàlla. Moo tax nit ci kenn rek lay rëpp, ci kenn rek lay ruqon su sujjóot du moins, ci kenn rek lay sabal, kenn rek la war a topp, kenn rek la war a bëgg, kenn rek la war a namm di fexe nu mu bañee am maanaam divorce wala rupture ci diggante kooku mooy Yàlla. Léegi yow Yàlla bind la, def la doomu aadama, may la xel, tànn la, may la xel ba pare jox la xalaat, ibbi la sa xel, nga nekk doomu aadama, nga topp nit koo xam ne dafa ne la man lii laay def, lii laay def, lii laay def, loolu nekkatu ca, nekk ca contraire ba nga ne da ngay ko ne di ko topp.
Te mu leer la ne kii nekkatu ci li mu nekkoon, li mu la waxoon.
Yow xara la gën di, ndax xar bu ñu ko yeewee sax moom xara tax ñu yeew ko di xar lay doon di, parce que damaa gëm ni xar moom nekk na xar, xar lay doon, lii fi xar lay def.
Xam nga lu mu def mu.
Waaw, mais nit bu ñu jàpp kawel ko yëkkati ko noonu, mu topp nit koo xamante ni yow nit ki yow saaga na sa kanam.
Mu leer la.
Nekk na si opposition bi def dara ñu nangul ko ko, mu toogaat ci pouvoir bëgg ko ne di def, nga bëgg ko ko nangul. Yow jox nañ ko tout, maanaam amul luñ ko bàyyi, lépp la ko Sénégalais jox.
Moom Sénégalais dañuy wàccoog moom.
Lépp lañ ko jox, lépp. Ousmane Sonko, on lui a tout donné. Moo tax li mu bëgg def Sénégal du ko jig.
Ah bon?
Mais loolu laa gëm. Li mu bëgg def nii, nekk fii Sénégalais yi di xaar résultat, war a lekk, war a naan, war a tëdd, war a am nawet boo xam ne dina tax fu mucc ayib, war a jàng xale yi, war a ci nit ñi nekk ci, nga bëgg ñëw fii di defantee nga nekk ci affaire personnel ak di def ma saaga ak damay xeex ak ku ma dóor ma fayoo ku ma nii, nekk ci boppam noonu, loolu mënu ko jig.
Kan yaa ngi wax lu garaaw de.
Mais est-ce que loolu fu mu koy jigee? Da nga yaakaar ne Sénégal dëkk, Sénégal du dëkk xeexkat yooyu de. Te moom dafa am lu kenn amul Sénégal, maanaam dëkku xeexkat. Sénégal yi xamuñu fitna, dañoo am kilifa.
Sénégal xamuñu fitna.
Sénégal lu mu tàkk-tàkk, lu mu metti metti, bu sëñ Mountakha génne ne toog leen, ñëpp toog.
Ñëppay bàyyi.
Bu Cheikh May Sy Mansour génne ne toog leen, ñëpp toog. Cheikh ma bu abbé bi génne ne catholique bu leen jug, ñëpp toog. Loolu mooy kilif. Te pourtant instant yi nii ñoom ñi ngi kuul noppi rek de. Sénégalais yaa ngi tey, mais tey lu mu metti metti tey bu Sénégal tàkkoon, bu sëriñ si jugee def conférence de presse toog, Woote ne na ñëpp toog, ku nekk ku am yaakaar, ku yaakaar Sëriñ Touba dama toog, ku yaakaar Alaaji Maalik, ku yaakaar jàngu bi kii, ñëpp toog.
Ñëpp dañuy bàyyi.
Sénégal la mel noonu. Loolu nag lu Yàlla samp la Sénégal, du Ousmane Sonko moo koy dindi. Xam nga dafa gars yi dañu ko gëmloo ni ko moom sëriñ la, day toog di joxe ndigal.
Mais moom loolu la gëm.
Joxe non dafa.
Mais moom dafa gëm loolu.
Mais xamul.
Ba ñaan c'est le guide, ñaan Ousmane Sonko c'est le guide.
Mais loolu toj na, dañ na.
Ah bon?
Ba mu toogee ci pouvoir bi, guide boo xam ni, mais yow guide boo xam ne mënoo jëriñ say taalibe, say taalibe dafay bàyyi. Mouton nag lu mu la topp topp day wëri ngooñ de.
Ah kon joxetul ngooñ.
Mouton day wëri ngooñ, yaakaar espoir bi ñu amoon ci ngooñ mi.
Tas na.
Xam nga tey su ma nee la ngooñ, waxuma la ay corruption nii de, mais maanaam mouton yi dara xay bi ngay topp ñoom dañuy jàpp ne yow kon li ngay wax ci xar mi non su ma faloo naa ngooñ, tool yi dañuy yaatu, bay nañ bay ngooñ mu bari jox leen ngeen lekk.
Mi ngi ci yow.
Dañuy toog am yaakaar ci ngooñ yi. Ku taxaw sa kanam ñu bëgg ko.
Ne non, ngooñ dina ñëw kii bu toogee, mais nga ñëw toog ñu gisee yow ngay def say repas yu baax, say rakkal, di toog sa di jox sa yeneen i moto ne yeneen yeneen gétt gi toog lekkuñu. Mais nañu naan mais dañuy dem uti luñ lekk de, seen instinct moo leen di guidé.
Karim doo nitu dara.
Non, parce que li fi xew dafa xew, ñu gis toog ay DG taxaw ne ñoom 7 8 millions la ñuy fayeeku.
Ne ba oyofal ko.
Am ñu xeex bay bëgg a dee, jëriñ leen dara. Mais dañuy, c'est-à-dire, ok, mënoo jox ñëpp xaalis, mais mën nga fexe ba xaalis bi circuler. Mën nga fexe ba dëkk bi mucc ayib, loolu nga ñu promettroon. Mën nga fexe ba Sénégal nekk dëkk boo xamante ne au moins stabilité bi fi nekkoon sax nga mën ko gérer. Mais mënoo, man mënu ma taxaw sànq ba léegi, man sama contrôle courant baa ngi ne su ma dëggalee 10 000 taf taf mu naan pin pin, ma dama ne mais instant lii lan la?
Mais dëgg la. Ci teewlu bi seen émission waxtaan waxtaaj, am mbégte dellusiwaat. Tey nañu changé décor tuuti, te changement décor bi sax dina tax ba ñu mën a gis t-shirt rappel à na buñ toogoon suñu bee du mën a feeñ.
Feeñ, voilà. Yàlla sama waay la.
Xaytu Yàlla nga. Waaye léegi rappel à l'ordre bii, mon frère Karim, may nuyu Karim Xrum Xax, di nuyu nag tey moom tardewul moom, tey moom ñu ñoo am ay quelques kii réglage technique yu ñuy def. Moo tax mu demee noonu, mais moom je te 15 heures yi moom gis naa ne mi ngi ci góorgóorlu di ko respecté. Public Note ñu leen nuyu, May Thiaw 365 TV, Marie Jo Kane, Ñang Fall, maam ngeen tasaare ñu nuyoo yi ci Public Note yëpp yëpp. Mon frère, namm nañ la, jox la sa wàccuwaay, di la ziar, ñëwal ñu si rappel à l'ordre, t-shirt bi nu mu yànj na de.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Sista, maa ngi lay d'abord maa ngi lay ziar. Di la nuyu, di la ñaanal jàmm.
Amiin yaa rabbi, di la ko delloo.
Di ñaanal Sénégal yëpp jàmm.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Liñ fi lépp lu ñu fi wax, xam nga, Yàlla defal ñu ci barke.
Amiin yaa rabbi.
Ci lépp teg ko ci jël luy jëriñ Sénégal. Te Yàlla musal ñu ci wax ci lu ñu nit yu baax yi di xeebe. Dama ci préciser à chaque fois am.
Surtout ça, surtout ça.
Et que dimbali ñu ba may ñu clairvoyance, dimbali aussi Sénégalais yi ñu comprendre quoi ñun yéene bi ñu am ci Sénégal. Parce que loolu rek moo am solo, parce que nit ñi moom, ma sœur, ci yéene rek la ñu rawante.
Absolument, absolument.
Waaw nag, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba lépp loo xam ne daal yéene nañ ko suñu bopp, ñu am force yéene ko ñëpp.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Waaw, Yàlla na Yàlla defal jàmm Sénégal, defal ko yëpp ku yeewoo rek fi Sénégal, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak koo mën a doon nag.
Amiin yaa rabbi Yàlla.
Waaw, donc déjà dama lay ziar, di la bëggee. Bon, xam nga, rappel alors t-shirt yi nii mooy ñun mooy suñu source de revenu ak carte de membre yi. Comprendre nga? Léegi ñun dañuy defar ay t-shirt Lacoste, mais Lacoste yi ñun ñu ngi koy jaayee 15 000. Xam nga Lacoste yi jarul 15 000 nag, bu ñu waxantee dëgg rek.
Waaw.
Maanaam Lacoste yi bu cher ba cher, 8000 nga koy jaayee, 9000 ba 10 000 Mais gars yi dañ siy jàpp, merci, soutien la.
Waaw, mais pour kii Soutien la.
Bon, je pense que li gën, xam nga, léegi ngay tàll ay loxo.
Waaw, lii moo gën.
Mën moo gën.
Waaw, et ku la bëgg a jàppale.
Merci.
Ku bëgg a doxal loxo ci combat bi, bëgg a dolli.
Voilà, donc
gis nañ fi ay cagnotte tey mu ngeen def cagnotte, def leen cagnotte. Fii amoon na fi ay cagnotte.
Non, cagnotte di ngeen ci Yàlla da cey lii si cagnotte.
Cey cagnotte.
Cey cagnotte. Déjà dañuy wax gars yi ne leen carte de membre yi aussi am na bu 10 000, am bu 2000, am bu 1000 francs, ku nekk xam nga sa doole toll. T-shirt yi aussi am na yu 10 000. Donc vous voyez ce que je veux dire.
10 000 ak 15 000.
Waaw.
Te bii moom Lacoste la moom, xanaa bii mooy 15 000.
Lacoste yi mooy 15 000. Waaw, donc loolu mooy Loolu mooy message bi nga xam ne daal vraiment lancé nañ ko si képp koo xamante ni bëgg nga vraiment jàpp si affaire yi.
les t-shirt coton naa.
Bon, message boobu lañ ci lancé quoi. D'abord dafa am benn numéro boo xam ne mu koy bëgg joxe nii sax.
Waaw, joxeel.
Xam nga tout le temps, xam nga numéro sama waa ji Kopa. 77 la.
77.
Xaaral même.
Ku bëgg kon dugg ci combat bi.
Waaw, ku bëgg jàpp si affaire yi, Renseignement, xam nga yooyu yëpp maanaam daal.
jàpp ci affaire yi, rappel à l'ordre. Waaw, ngeen woote.
Voilà.
Dooleel sunu frères yi. Ndax ñoom askan wi lañ fi nekkal. Te kenn nekku seen ginnaaw nag, contrairement à ce que les gens disent, kenn nekku seen ginnaaw.
Ah non, gars yi moom seen.
Waaw, léegi nag fi mu ne te nag.
Kenn mënu fexe ba kenn Kenn mënu fexe ba duñu wax.
saako deful dara. Déedéet. Saako deful dara sa doo taxaw te comme bu ngeen combat nag.
Merci.
Dafa laaj moyen.
Loolu moom solo.
Waaw.
Donc 77 599.
599.
35 22.
35 22, 77.
599.
599 35, boo ma ko yónnee ma jox ko xale ji teg ko ci écran bi.
Ok, voilà, noonu lay demee.
Waaw, mu gën a simple. Kon daal numéro bi Gars yi di joxe, bu ko defee képp koo xam ne nii bëgg nga liggéey bi gën a ñoŋ, gën a jekk, nga woote fa, commandé t-shirt yi.
599 35.
Ndax nu ñuy wax tout le temps, roof yàqul jën te ñambaas yàqul sër.
Dëgg la.
Kon combat bi nag, bu leen neexoon ñu woote ay cagnotte wala benn multimilliardaire ñëw nekk seen ginnaaw dooleel leen, mu gën a simple, ndax fii lu ne am na fi. Waaye ñoom bu ñu préféré dafa ay t-shirt di jaay.
Waaw, Voilà.
di jaay ay carte membre. Loolu wax dëgg fa Yàlla, kooku jub mënu ko weesu, jub jubal jubanti. Ñoo ko woote, ñoom ñi ko woote, ñun ñi askan wi, wax dëgg fa Yàlla nuñ ko gëmee Ak nu ñu koy wëyalee, ñoom ñu ko wootee nodd ko. Pare nañ ci, bañ ko wootee nañ ci pare.
Kese.
Waaw, ñoom nag ñu mën a créer ay slogan lañ. Man dama leen bëgg Ñoo fi ne focus, ñun ñu ngi focus.
ci ay ci slogan de. Mais xam nga ñoom dañuy, xam nga ñoom, xam nga lu gars yi comprendre wul ak Pastef, dama la koy wax nga comprendre ko, ñu bëri xamuñ ko. En réalité Pastef, combat wu Y'en a marre lañ capitaliser. Idéologie, xam nga ñun ñoo indi hip hop bi ci politique bi. Xam nga Y'en a marre moo indi style hip hop ci politique bi, ay slogan, ay doggal yi, ay xam nga, ay sama carte, sama gànnaay. Ay sa yooyu, loolu style rap la. Rap bi, rap moo mel noonu. Rappeurs yi ñoo am inspiration yooyu.
Waaw, loolu moom.
Léegi Y'en a marre, chaque programme bi ñu ko daan def, yii ngay gis ni yëpp, ñun ñëpp Y'en a marre moo ñu ko jàngal. Y'en a marre, da ngay gis ni rappeurs yëpp dañu daan toog. Xam nga rappeur dañu ay ci, dañu am inspiration.
Dëgg la.
Dañu daan toog, ñun ñëpp dañuy gis ni yi ci ëpp ay rappeurs la ñu doon. Alors dañu doon am ay inspiration yoo xamante ni inspiration bi dañ ko doon def si programme bu ñuy teg rek, day am lu ñu koy tuddee. Danaan am ay compilation, am ay son yu ñu ciy def, am ci yooyu yëpp programme yoo xam ni c'était carrément dafa am wàllu mbedd bi quoi, wàllu hip hop. Pastef, liggéeyu Y'en a marre lañ capitalisé.
Waaw, moo taxit de.
Moo tax ñu ñëw idéologie yi gars yi Y'en a marre, xam nga seen erreur Y'en a marre mooy ñoom dañ ne woon duñ dugg ci institution yi, c'est-à-dire C'est-à-dire xam nga man d'accord naa sax ñu bañ a dem ci wàllu ay côté nomination wala ñu leen nommé par ay décret présidentiel, mais dañu waroon fexe am accès ci parlement bi.
Mais après loo ma yàqal nag. Dëgg la.
Exister quoi en tant que Y'en a marre. Mu nekk am gën a dëgëral Y'en a marre. Loolu doon na bokk ci lu leen di gën a dimbali ci combat yi ba tey nii. Xam nga politique yi dañu bëri ay ndëgg sërëx. Moo tax à chaque fois pour nga mën a jàkkaarloog ñoom, yow il faut nga am lu ci yow taxaw foo xamante ni ci institution yi, foo xamante ni yow da ngay gën a mën a heure yi waroon na fekk beneen niveau la Y'en a marre di toll ci école. Ñun ñëpp Y'en a marre la ñu formé. Mais Y'en a marre moom li mu ci bénéficié wu mooy peut-être ñun bu ñu sérieux wulee, peut-être xanaa ñu sérieux rek, mais ñi nga xam sérieux wu ñëpp du ñu wax ni Y'en a marre ci lañ bénéficié. Te wax dëgg Yàlla, bu ñu waxante dëgg te Yàlla rek tax, ñu ci bëri Y'en a marre moo leen defar.
Waaw, loolu am na, waaye nag ñoo yàq kii régie.
Y'en a marre moo leen
Xool leen li ma.